Ndiaye ak Cheikh Ibnu Xayri. Al farqu bayna Sang Ndiaye wa Cheikh Xayri al hilm. Xam-xam rek moo koy takkale, xam-xam moo koy boole. Dama jógee fa ma jógee di seet fi Yàlla bi, ana kan moo ma ci àndoo ci Yàlla. Ma gàddayee Sénégal dem ba Mauritanie, jokkoo ak Cheikh Xayri radiyallaahu anhu. Laaj naa ko nag ay laaj yu bari keroog, mu tontu tontu yu bari keroog. Mu ma Sang Ndiaye, ma ne ko la dégg, mu ne kam jox tariqa Cheikh Tidiane yi. Ma ne ko bismillah. Ma tale ko loxo, mu jox ma tariqa Cheikh Tidiane yi. Ne ma soo ko jàppee doo ko bàyyi te. Ma ne ko dëggit. Doo ko boole mukk ak benn tariqa. Ma ne ko dëggit. Doo benn tariqa ak benn tariqa. Ma ne ko dëggit. Mu ne bismillah. Ma ne ko bismillah, mu jox ma ko. Ma ànd ak moom mu tarbiya ma, tarqiya ma, joxal ma ay dox yoo xam ne ñëpp xam nañ ko. Mooy benn umma boo xam ne njëkk Cheikh kenn feeñu ko ku dul Mamadou Misri. Ma ne njëkk Cheikh Xeer yi umma kenn du ko tudd ku dul Mamadou Misri. Misri indi ay haqaayiq, indi nisab, indi asma, indi mazahir, indi hadaraat, indi awalim, indi asalaat, indi abadaat, dawru shifa, dawru ismi, dawru saati, faatu. Faatu jot na. Dawru saati kay faatu rek. Yàlla ñu ko xëybu. Cheikh ñëw ci gannaaw Cheikh Ibrahim nag. Misra faatu, Cheikh Ibrahim faatu ci zahir bi. Waaye ñoom duñ faatu nag. Am naa lay bu baax. Cheikh ñëw uutu leen. Jàngale jàngale boo xam ne neexul dégg. Jàngale bu sew la jàngale. Cheikh lu mu andi? Cheikh dafa andi maqaamaat, maratib, salawaat. Maqaamaat ku ko moom, Yonent Yàlla Muhammad ci biir Baay. Comme martaba Cheikh Tidiane ci biir Baay. Salawaat Baay ci biir Baay. Taxaw. Ma ne Cheikhul Xayri du ko fenal mukk. Dafa ñëw leeral maqaamaat, maratib, salawaat, isaara bu rëy. Door na leeral nag li ci gannaaw, li mu fekkoon fii. Moo tax ci woy ba sax loolu la wax. Dafa ne maa baalu damhika mawhinan yatadaffaqu wal jismu yanaalu wal fuaadu yumassaqu. Loolu mooy lan? Maa baalu damhika, ana yow lan moo def sa rongoñ yi? Yow man, yow mi wut Yàlla rek. Mawhinan ci diggu guddi gi. Diggu guddi, xam nga mu xel mooy diggu guddi. Mooy Cheikh Ibrahim, parce que Baye moo jógee ci abad dellu asal. Mu nekk ci diggu guddi moom Baye. Di xool ne ana kan moo ko mën a wutu pour leeral mbiram. Baye mu seen xëy na mu ne non, yatadaffaqu muy jañu. Rongoñ yi di jañu di génn. Rongoñ la bu ko Cheikh Xëy waxee du rongoñ saayir yi. Rongoñ mooy Yàlla ba mu nekk ci asal, gina ay rongoñ mooy aalamul arwaax. Ruuy di wàcc. Cheikh moom mu tax moom itam bàyyi taxaw ci asal. Cheikh boo gaay di jooy di jógee ci dina muy tal Muhammad ci aalamul arwaax fekk mooy Cheikh Xëy. Wal jismu yanaalu. Yaram baa ngi jeex. Kuy yaram mooy Cheikh Tidiane ci biir Baay. Wal fuaadu, xol baa ngi xotteeku. Kan moo xotte xol bi? Mooy Baay ci bay Baay. Te xol bu xotteekoo dana am lu génn. Bàyyi na saquhu, suma saquhu, suma aydan ban asin saquhu bintiqaali. Su paree fii, Baay mu ne saqallahu ardan bi madinati annaha ma turihan fii yar xarqi yarqu. Kon diggante Sang Njaay ak Cheikh Ibnu Xayri jàmm rek fi nekk.
Cheikh daan na wax ne taalib yi daan na leen wax, man fekk na ko ba tey, mu ne Yàlla, yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim wa saru laayati min bayni haulaay. Mu ne diggante Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Baye, mu ne fii amul ay. Kon ko am ay rek ci yow la, ko am naqar bay naqarlu di def ay audio yu bon ci yow la rek, waaye Cheikh moom leen fii mu ne fii amul ay. Léegi nag soo nee nga ne waaw, comme yun sam jàll na, Cheikh Tidiane jàll, Baye jàll, Cheikh Kéré ñëw, ndax dana am leen la war a ñëw? Ma ne waaw, Cheikh Kéré nee na ila jala asul fil abad, dafa ne masakin ma shahiru ila yëpp jël asul fil abad. Esa miski yëgul dara lu asa wàccin ci abad, te asa wàcc ci abad am na abadu abad, am na abadu abadu abad. Kon Cheikh ak Sanga Barama Ndiaye seen diggante bi dara ne ko ci, jàmm rek moo ci nekk. Munaasa bu nekk maa ngi dem Boubacar di ko siyaara, te barki dem ba Ndiaye ma dugul une semaine, ma jógee fii dem siyaara ci Fass Cheikh Tidiane, mu ñëw sama kër sama gannaaw. La preuve, mi ngi ànd ak Ousmane Ndiaye miy toog. Ousmane Ndiaye mu ngi sama gannaaw, mu ngi nee toog, taw Cheikh Khayri pire la, te ñoom ñoo ànd ñëw fii sama kër sama gannaaw. Bi mu ñëwee dama jàll sama yaay bu gaañu, ñoo ma téléphone, maa nga Faas, jox ma ko, ma waxtaan ak moom, kontaan trop ci moom, moom mu lu rek. Muy ñibbi nekkuma fi, ma woo sama soxna Yacine Mbaye, ndax Yacine Mbaye man a mën nga topp na addaaya bu duun, jox ma ko Cheikh, maa ngi ñëw. Mu dugg ci ruq xaa fu mu jaar génne addaaya bu duun teg ci loxo Cheikh Khayri mu dem. Ma ne ko Cheikh, maa ngi ñëw léegi, su ma ñëwee Sénégal man naa la invité ma. Yacine Mbaye ngoog. Ma ne Cheikhul Khayri, maa ngi ñëw léegi Sénégal, su ma ñëwee incha Allah rabbi danaa la invité invitation bu rëy bu rafet pour noonu Yàlla yu nopp. Te man ci sama bopp sax Cheikh woo na ma, ma ñëw, mun ma sang Babacar Ndiaye maa ngi laa bëgg, mun ma ñëwal ca man ndax nooy noppi ci kanam Omar Niang ak ñeneen. Kon nu nee ngi wax rek. Kon Cheikh Khayri ak Soxna Ndiaye si ne dara nekku ci lu jàmm, te incha Allah rabbi la ma waxoon danaa ko def, danaa ko invité fii ngeen ñëw yéen fekkee ko mu gën a neexati. Ndax Seex man sama baay ci faydu bi mooy Cheikhul Khayri, sama yaay ci faydu bi mooy Thierno Omar, fi mu xëmbee mooy Thierno Alpha, waaw fi mu ximbee kooku. Te lii woyu bàyyi la. Gis nga Baye Niass bi mu bëggee Sanga Ndiaye wàcc, Baye dafa woy Cheikhul Khayri, woy Thierno Omar, woy Thierno Alpha, ne wàccal Sanga Ndiaye wàccal. Ñu ne ko bàyyi wéyal, mu ne ba ma bala ma woy gaay nag sama bopp la njëkk a woy. Ñu ne ko bàyyi wéyal, mu ne sikkaraaka yaxaru ni itisaasu bàyyi ngoog bàyyi na fa ruuxi Cheikh Khayri cirib bi jismi imam Ahmed cirib taa'irun insi ne cirib sakana xafsa Sanga Ndiaye cirib. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax ci laaj bu rafet bi nga laaj, laaj bu neex bu sell. Cheikhul Khayri sama sëriñ la ci faydu bi. Laajal beneen.
Jërëjëf. Sang Barham bàyyi ko Sénégal dem defoon tukki ca réewu Maroc, tukki bu dem daanaka 25 fan. Waaye li ñu gën a marqué ci tukki bi mooy rencontre bi fi am ak Cheikh Ahmad Tidiane moom Mawlana Cheikh Ibrahim al Islam.
Sa relation ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane.
Jërëjëf. Sama relation ak Mawlana Cheikh Tidiane, ki ma ko woon xamal ma ko noir sur blanc, sirran wa jahran, laylan wa naaran, mooy Cheikh Ibrahim Niass. Cheikh Tidiane, sama relation ak moom, maa ngi ànd moom daay ma. Cheikh, dama jóg Sénégal di ko ziare ci fekk maa ngi ànd ak moom. Dama jógee Sénégal di ko ziare ji ca Fass, fekk maa ngi ànd ak moom. Cheikh Tidiane mooy sama yaram, moo tax yaram bay rok ca Fass du Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo daan dem ziare Cheikh Tidiane. Ba tey benn la rek.
Benn la.
Cheikh Tidiane Khalifa Baye bi moo gën a neexati sax nag. Comme jàng naa ci islam ñu ne alwalu sirru abbi, doom mooy mootu baayam, te gis suma baay, baay làqu na ma, ma gis kii ne mooy doomu baay te mooy xalifa baay. Yàlla natt ko tuuti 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 cant yi mu jox góor Yàlla yi mooy yaram ba xaw sutaate. Mu dem France di alamul ijaab, wala bu nëbbu la arwaa la neexul dem. Mu ñëw ci imdaad ci alamu asfa ci Fass kër Cheikh Tidiane yi, dal fa ci benn hôtelu cinq étoiles, hôtelu cinq étoiles la nekk étoile. Ma jógee fii fekk booba